Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon mbokki, xam na dañuy dellusiwaat ci li nga xam ne mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi nag nee na ñeenti mbir a ngi nii day wëlbati texe di daal di koy def mooy texe. Maanaam su fekkoon nit ki dafa waroon a dee dem safara, ci mbaaxu borom subhaanahu wa taala Yàlla daf koy daal di wëlbati mu daal di dem aljanna. Mu ne ñeenti mbir dong la. Mu ne bu ci njëkk bi mooy as-sadaqatu ala wajhiha, sooy sarxe nga def ko ci anam bu ko Yàlla bëggee, maanaam def ko ngir jëmm borom bi subhaanahu wa taala tax. Bu ci rax ngistal, bul ne diw moo tax may joxe, bul ne sudul woon nangam duma joxe, danga ko def rek ngir jëmm borom bi subhaanahu wa taala tax. Nee na yow man qiyaam, su fekkoon doon nga nit koo xam ne Yàlla dafa bindoon ci yow nga waroon a texe di dem safara, ci mbaaxam mën na ko wëlbati daal di koy def texe, nga daal di dem aljanna. Mu ne ñaareel bi mooy wastinaul maaruf, di faral di def loo xam ni lu baax la, loo xam ci lu baax rek nga góorgóorlu ci daal di koy def. Moo xam da ngay dimbali nit ak noo ko mën a dimbalee, moo xam ci ñam la, wala ci alal la, wala ci teraanga la, wala lu mu mën a doon. Mbaax dafa yaatu, loo ci mën a góorgóorlu di def lu baax, foo toll di def lu baax, borom subhaanahu wa taala ci yërmandem, su fekkoon nitu safara nga waroon doon, ci mbaaxam mën na ko wëlbati daal di lay yóbbu aljanna. Mu ne ñetteel bi mooy wa birrul walidayn, fexe baax say ñaari wayjur, am seen ngërëmam. Kon jéem a am say ngërëmal ñaari wayjur doon na loo xam ne tamit dafay daal di wëlbati texe di daal di koy def texe. Bi maanaam wayjur, ñun ñëpp xam nañ ni wàccuwaayam ci lislaam lu foor la, lu màgg la, lu rëy la. Gis nga borom subhaanahu wa taala bi mu nee ñu jaamu ko, lim ci teg mooy ñaari wayjur. Kon fexe dab seeni bànneex, fexe am seen ngërëm doon na loo xam ne lu màgg la, lu am solo la. Mbokki, ñu bàyyi ko xel. Moo tax mu ne kon ñeenteel bi wasilatu rahim, di jokk say mbokk foo toll, di leen nemmeeku, di xam lu ñuy dund, fu ñu toll nga xam ko, di leen dem seeti, di leen jokk, moo xam ci làmmiñ la muy téléphone, moo xam sa tànk la ngay dem di leen seeti, wala sa loxo mooy dem, lu mu ci mën a doon ngay jokk say mbokk rek. Nee na loolu mën na wëlbati li nga xam ne mooy texe ni daal di koy def texe. Maanaam soo waroon a dem safara, Yàlla ci mbaaxam mën na ko wëlbati daal di lay yóbbu aljanna. Kon yii mooy ñeent yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam nee na day wëlbati texe di daal di koy def texe. Bi maanaam soo waroon a dem safara, Yàlla ci mbaaxam ak yërmandem ak jéggalam da koy daal di wëlbati ci yërmandem yóbbu la aljanna. Kon mbokk yi, ñeent yi ñu bàyyi ko xel muy la am solo. Bu njëkk bi mooy saraxe te Yàlla tax. Ñaareel bi di faral di def lu baax, loo xam ci lu baax rek nga ciy góorgóorlu di koy def. Ñetteel bi mooy jéem a am say ngërëmal ñaari waajur. Ñeenteel bi mooy tamit di jokk say mbokk. Te jàngoon nañu ci bind yële paase, xam nañu jokk mbokk doon na lu am solo, te dafay guddal fan, te dafay moytandikul nit ci muy def loo xam ni jëfu safaan la wala lu bon la. Mbokki, loolu ñu bàyyi ko xel mooy la am solo. Kon foofu la ñuy teg suñu baaraam, incha Allah, ba ju ñëwaat ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.